Ousmane Sonko wutkatu barke la. Xam nga loolu?
Wutkatu barke.
Wutkatu barke la. Parce que sooy seet, gis nga tey jamono dafa toll fii fu nga xam ni, xam nga, pour ñi fi mujj a nekk, xale yi fi mujj a ñëw ak ñi mujjee jamono ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk jamono, ñu ci bëri xamuñu nu ñuy wute barke. Est-ce que xam nga loolu? Parce que sooy seet tey, est-ce que xam nga parti yi ngay gis nii, am na ñu xam ne ci yàq ci boo leen laajoon tey métier politique kan moo la ko jàngal, métier tailleur kan moo la ko jàngal, mbaa any métier du la wax kan moo ko jàngal. Da ngay gis ko xam ne dafay commencer dara, yàggul dara moo kilifa, mu sekk koo kilifa wa ilaa wala liggéeyu kaayam dina gaawantu merloo kooku ba nga xam ni kooku sax du ci am barke, mu beru dem nekk ci parti boppam, xam nga, wala mu beru dem, nit ki beru dem nekk ci ruq boppam di yàq di yàq ba man. Xam nga loolu. Mais xam nga nu muy mujjee, boo ko doon seet exemple, yàq ba mën, da ngay gis benn tailleur boo xam ne day beru nee xuloog patron, moo patron xuloo, mu dem beru. Nu muy mujjee yor benn machine di ci taxale di pétale, parce que barke topp ko ci. Sooy seet tey Ousmane Sonko utkatu barke la. Xam nga lu tax utkatu barke la? Ba tey ban sëriñ nga mus a dégg dënnam tàng ne Ousmane Sonko moo ko ko teg? Kon boo nee sëriñ Muntaxa ak délégation bi ñu yónni nee nañu ñi ngi jublu ci mbirum Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni dañ leen tëjandoo yépp pour ñu bàyyi leen. Ñoom dañoo dox li ñu war a dox. Mais kiñ koy doxal aussi, xanaa am loo kilifa bu lay doxal dara, nga jox ko kilifteef, jox ko bopp, dëgëroo bopp, jox ko li nga ko war a jox yépp, day gën di sawar ci yow.
D'accord.
Parce que gis nga ne utkatu barke la. Utkatu barke, c'est-à-dire moom mooy, xam nga tey booy seet Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Xoola booy seet Macky Sall mii ñuy ŋàññi di coow di jaar ak moom fu nekk. Macky Sall, Ablaye Wade taxaw na gërëm ko fii.
Waaw.
Ma ni tey ak loo ko mun di wax, barke boobu moo ko topp parce que patron moo ko gërëm. Mais tey Anas ñi àndoon ak Senghor daan def Senghor liñ ko daan def, bi mu gërëmee Abdou Diouf, ana Abdou Diouf? Du barke. Yaa ngi dégg? Parce que Ousmane Sonko mi ngi jaar ci yoon boo xam ni fu mu toll nii yoon boobu yoonu am la, jaaragul ci yoonu ñàkk. Ay nit nag ne ay nit ne la amatoo wala doo ko fi defee, kooku moom wax la rek, parce que Yàlla sëyat lépp. Booy sëy da ngay dégg ñu naan du fa yàgg. Booy sëy dina am ku mu neexul, boo nekk boo yoree poste dina am ku ne du fa yàgg. Loolu moom dafa yàgg ci àdduna, di def dara nit taxaw ne la doo ko fi defee, daf fi yàgg. Mais ni ngay gis nii mooy ñeneen ñi ci tegu te ñi fi nekkoon tey. Ma wax la dara, dàq fee politique, ñu yaakaar leen ci politique. Ñu xoola tey bi ñu xuloog seen patron amuñu fa ñaan, donte ki leen jiite tey kooku ñoom ñoo ko ëpp xel, ëpp ko expérience. Est-ce que tax na mu jiite réew?
Non.
Amoon na fi lay mujjee. Mais tey jii xoola, man ku ma mës a gis, wax dëgg Yàlla, ngay jëlum réew. Yaa ngi dégg? Pour man da ngay jaar ci yoonu ut barke. Yoonu ut barke nag weesuwul dara, kii naka la tudd Davida, lu dul yoonu ut ngërëm. Yoonu ut ngërëm, ku ñu gërëm, wax dëgg Yàlla, xoola vraiment Ousmane Sonko daal, wax dëgg, képp ku sonn ci mbiram Yàlla nga sonnal. Yaa ngi dégg? Képp ku nga xam ne nii pour man da nga koy song, parce que nit ki du am naqar, nit di ci bànneexu. Davida, loolu du yëfi jullit. Ba pare politique bi, damay ñaan politiciens yi ñu indi ko ci politique kese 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 kese, pour nit ñi xam ne lii politique kese la. Mais tey niveau bi ñu aj politique moo tax ñenn ñu dof ñu mel ne man téyetuñ ko politique, dañu ciy nooneel nit ba di ko ci yéene musiba, ba di ko ci yéene dee. Wax dëgg Yàlla. Vraiment loolu moom bu ñu ko defee, def lu rafet te Yàlla na Yàlla sottal lépp.
Amiin.
Parce que gis nga moral dafa ëpp doole loo gis. Wax dëgg Yàlla. Ba pare et puis Sonko xeex bi muy xeex nii, da cee wéet.
D'accord.
Parce que bu ñu demee ba ay jabaram génn di ko waxal, ba mu des sëriñam bi mu deseloon. Tamit leneen la. Ba pare Yewwi Askan bi mu bokkal, waxuma ni defuñu ci effort de. Mais xam nga la moo ma jaaxal ñoom? Lu tax te Sonko tëleen ba ñuy wuti ku leen ñaanal pour mu lekk? Xam nga tey dañuy dem ci sëñ Muntaxa ne ko jàppale ñu pour Sonko, pour ñu libérer ko. Du woon noonu. Xam nga sëñ Muntaxa moom lépp rôle bu mu leen mën a defal ak ñaan yu mu leen mën a ñaanal ak lépp lu mu leen mën a dimbalee, waroon nañoo fexe sëriñ bi dimbali leen Ci pour ñu libérer Sonko kese. Mais joxuñu ko pour ñu libérer Sonko kese de. Ñoom dañoo wëlbatikuwaat joxaat ko ne ko jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent bi pour Sonko lekk. Nit ki nag dama defe ne boo nekkee ak moom, boo leen nekkee yéen pour ngeen lekk loo ko war na mën a yomb. Pour man dama defa ni ñoom bu ñu génnee, bu doon Sonko génn na fu mu nekk, dinañ, pour man dinañ réglé waat leneen. Parce que nit ki daal bu fekkante ni yaa nekk ak moom mënoo koo lekk loo bay dem di wut ku la ñaanal pour mu lekk. Yaa ngi dégg? Yow nañ seet say mbir. Wax dëgg Yàlla.
Mais aussi Jimbori, bul fàtte par exemple ñi nga xamante ni nga gis, xam nga léeg-léeg day baax tamit ñu def ràññeekle.
Waaw.
Ndax maanaam boo nee yeewi gi rek.
Waaw.
Ña newoon biir yeewi, ña cay dëgg, doon doxal dëgg, ñooy continuer ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye ña nekkoon jàpp pour leur propre intérêt.
Waaw.
Tey ñoom ñoo teel a yeewee ko.
Waaw.
Léegi nag tey ñi nga xamante ni mënuñoo lekkloo ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Xool nañ ba xam ne que ni moom li tax mënuñu ko lekkloo nangutu woon a lekk.
Waaw.
Ñëpp gis nañ lañ ko teg moo tegul woon.
Waaw.
Ñëpp nangu nañ ko. Ku ne am na noo xamante ni soo ko bëggee xeex wane ko, ndax wane na ko ci doole.
Waaw.
Gars yi naan ko kii dafa nitu fitna la. Mu wane ko ci wax. Gars yi naan ko kii nitu fitna la. Léegi nag boo demee ba ñu jël buntu yooyu yëpp tëjal la ko, je pense que ne tey ñu jël ak jaay doole bi ñu ko jaay doole ba yóbbu ko fa mu nekk.
Waaw.
Muy Sébikotane.
Waaw.
Mu commencé di xiifal parce que méthode boobu du moom moo ko fi njëkkee. Moom Ousmane Sonko bi mu ko démarré, ñu ci bari dañoo toog naan non non non, li tax moom mooy def li nga xamante ni mooy grève de la faim, ndaxte bu ci deewee xaru la. Ma jàpp ni nag nit su fekkee ne dañoo jàpp ni dafa grève de la faim ba xaru, ki ko ko teg ñu gis ni injustice la, kooku kan lan lay doon? Ndax damaa jàpp ni ku rey nit ak ku reylu nit ak ka fekkee fa ñu koy reyee te participé wul ngir dee gi bañ a am, ñoo ñëpp ay complice lañ. Te Ousmane Sonko tey, comme ni ma koy wax, ñi ngay foog ni peut-être dañ ko bàyyi en rade, ñi nga xamante ne nga jàpp ne dañu ko lâché comme ni ñu ko war a defee, man je pense que bu ñu leen doon wax taragaluñ leen, dañ leen di citer jaar seen tur. Ku ci mën a tey Khalifa Sall, ku ci mën a tey Barthélémy Dias, ku ci mën a tey ñi nga xamante ni seen wax yëpp ca njëlbeen ba dara du woon dëgg, ñooñu tey gis nañu que ñooñu ñoo bàyyi Ousmane Sonko. Mais ay Déthié Fall ñi ngi gën di continuer di nekk ak moom, ay El Malick Gueye ñi ngi gën di continuer ak di nekk ak moom, ñeneen ak ñeneen, ku ci mën a ñoom Ahmed Aïdara tey jii ak ay Habib Sy, ay suñu yaay Aïda Diong, ay comment dire, ay Aïda Mbodj, ñoom ñoo ñëpp tey bokkoon nañ ci délégation bu ay Malick Gakou. Ñii ngay gis ni ñooy gor yi, Jimbori, ñii ngay gis ñooy garmi yi. Problème bi nag foofu la tàmbalee. Moo tax gis nga booy wax ne peut-être est-ce que ñii mënuñu satisfaire Ousmane Sonko ba mu dog wala ba mu lekk wala ba mu def la, man je pense que du foofu fi ñu war a wax mooy ñan ña ko ko teg. Muy benn ña nga xamante ni ñoo bokkoon ca oto ba, ba wàcc ci oto ba te yëglu wuñu ni war nañu wàcc oto ba, mooy ñi ma lay wax rek te ñu bokkoon ci biir Yewwi te ñu gis leen tey ñu ci bari xam nañu dañoo trahir Jimbori.
Xam nga man lan mooy sam problème, Davida? Man damay waxee réaction. Xam nga mooy lan? Damay waxee réaction. Yaa ngi dégg? Réaction bi may wax mooy, dama ne man waxuma ni ñoom ànd nañ wala ànduñu, mais man def-def laay jàpp. Borom bis bii nii muy Serigne Touba, dégg naa dafa amoon bekkoor yoo xam ne dafa daan am fii xiif wàcc fii ba nga xam ni dugub ku ko mës a am doo ko togg, xoola da nga koy jël di ko mooñ, di ko sexalaati, di ko sexal. Temps boobu dugub dafa seer. Moom mu ne
Ndakate man sama micro bi moom ci boppam da nga kaa fay te waxuma ne da ngaa fay sama micro. Jimbori, sa tànk bi yow nan la mën a toogee foofu ngay fay sama micro?
Kii moo fay sa micro.
Waaye Jimbori, waaye yow Waaye Jimbori, non yow la.
man laalu ma ko sax. Non, man du ma
gis ngeen Mama Ami Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay seet bu baax, ndaxte déggoon nañ da nga xawoon a am tuuti souci ci sa kii beeg yooyu, waaye ñu ngi la ciy seet bu baax. Xam naa ne Jimbori moom yëgu ko. Ñu ngi lay ñaanal borom bi mu fëgg bopp bi lépp mu kii. Waa Dégeen Ngom, ñu ngi lay bëgg bu baax. Ah Jimbori, ñoom it si lañ bokk, moo tax faaw ñu leen di kii di ci xaw a dugal. Wax dëgg Yàlla, ñoom sama teg, ñoom mu ngi may naan thanks Davida, ñoom Jaata, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Suñu yaayam Njaay ca kaw, Abdoulaye Touré mu ngi ci biir. Ah yéen ñi nga xamante ne daal yéen a ngi topp ay sa sow, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jimbori sànq mi ngi wowoon foo ama am solo, waaye comme man it dama koy faral di yëngal loolu la, mais xam naa ni fa mu waxee neex na ma, waaye day baax léeg-léeg.
Waaw, xaar.
Ma lay buux.
Waaw, xaaral ma leeral ko.
Bismillah.
Man réaction laay seet di ci wax. Man du ma xool ku jëf. Du ma waxee jëf. Xoola, dama ne xam nga tey bi ñu demee réanimation, ñoom dañoo dem ba génn, ñëw génn ci biti ne nañ di jooy. N'est-ce pas? Nit ki bu bi nga déggee ni mi ngi réanimation booba nga waroon a jooy man. Mais boo demee ba génn, ñun dañ koy jàppee yëfi politique.